Ak cantu war na murit bi raw nga Sëriñ Muntaxa mi sigil na la.
Ak cant war na murit bi raw nga Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Moo mel ni baayam ta doon ni maamam, yaa boole saayir ak baatin ba.
Ak cant war na murit bi raw nga Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Waajal gi yow la, tànneef bi faw la, yaay xàll wi leer ci yoon wi leer.
Ak cant war na murit bi raw nga Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Xalifi gi.
Ñu xoolee xale yi mooy boo jàppee mu dëgër, il faut être tenace, doo bàyyi. Da ngay jàpp, ngay am ay difficulté. Yéen ñi ñëpp si nawet bi, ku nekk nañ la taajal añ, mais xamuloo añ bi nu mu ñëwee. Bu nekkee kii dafa dem marché Ocass, mu nekk nawet. Bu nekkee dafa dem marché Ocass, mu nekk nawet, moom day dem xuus si ndox bi, ñëw def beaucoup d'effort pour taajal la ceeb bi. Mais moom bu demoon mu génn rek mu taw, mu renoncé, mu ñëw, doo añ. Mu dem marché bi salte, am poto poto, mu renoncé, mu ñëw, doo am. Donc dans la vie toujours da ngay jànkonte ak ay difficultés, mais lan moo ñuy différencier ak mala yi mooy gérer les difficultés tout en essayant d'aller de l'avant. Gérer nañ ko, amoon na ay moments yu sombre, moments yu lëndëm, mais jóge nañ si. État du Sénégal jàpp na si, le gouvernement de Macky Sall aussi jàpp na si ba ñu egsi fii. Parce que bu ñu demee ba si biir xam ne lii finalité bi lan la, ñaari aspect la: wér ak naataange. Wér pour kan? Ku am jafe-jafe ci sa wér-gu-yaram, bugg am wér, daf fi ñëw. Mais nu mu fi ñëwee, dafa am système bu mu fi ñëwee ba nga xam ne ku ko fi andi, Sanhome daf koy naan: yow mii nga xam ne yaa andi nit ki nga xam ne yaramam dafay sooxee, yow mi ku bëgg lu ñu oowee doomu aadama nga, donc il faut nga am dàmpaay. Dàmpaay boobu ñu lay jox nag, moom moo nekk liggéey boo xam ne moom la nit yi di dox diggante Sanhome ak askan bi, ñu koy oowee membre. Moo tax Sanhome devise bi, bàkk bi nekk santé prospérité, wér ak naataange. Mais comme moom temps bi dafa gàtt, xam naa naa ko tënk foofu, parce que Lamp Fall lu muy wax yëpp, lu ñu war a wax yëpp wax na ko. Di ko sant aussi, di ko gërëm, di leen sant yéen mbooloo mi, di ko jox kàddu gi, comme ça mu am lu muy saafonte ak yéen, comme ça ngeen bàyyi ko xel aussi, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Président, ñu ngi dressé, ñu ngi leen di nuyu. Di kontaan bu baax ci teew fu mel ni fii ñu teew. Bi nga xamee ne ndaw ñi ñëw nañ wax ñu ko, ma waxtaan ak ñoom, weccante ak ñoom xalaat laa ne faaw lu mu gàtt gàtt ci ñu ñëw fi ba teew fi waxtaan ak yéen, ndax lii dafa bokk ci li nga xam ne moom la président bëgg ci réew mi. Yéen ngeen nekk ci di ci bay seen waar, seen waar kemtulaay kàttan, ndax tey boo dikkee fu mel ni Touba, nga jël fa lu toll ci 8000 personnes, te yaakaar naa yéen a ngi koy gën a élargir, mu gën a yaatu. Mën nañoo jàpp ne it yeneen dëkk yéen a nga fay samp lu mel nii. Kon da ngeen a wuyu appel bi nga xam ne moom la président def ci li nga xam ne moo jëm ci liggéeyu xëyu ndaw ñi. Loolu nag doon aspect bu am solo, ndax ndaw bu fekkee ne mi ngi liggéey di am lu muy dimbali ko ci këram, wala nit mi ngi liggéey di am lu muy jàppandee ci biir këram, yaakaar naa lu tàmbalee 150 000 ba 300 000, loolu dana war a mën a dimbale, bu dee jigéen la, dimbale borom këram, bu dee borom këram la, dana ko mën a dimbali ko ci biir këram. Kon seen doxeen wi nga xam ne jëm na ci politique gu président, wax nga ko, président jàpp na ci, waaye lépp luñ ko mën a wax ba mu gën koo jàpp, ñu gën koo élargir, mu gën leen a encadré, loolu bokk ñu ci domaine bi tax ñu ñëw fi. Ndax it ak wane liggéey bi ngeen di liggéey ci dëkk bi, wane ne ñun ñi ko fi nekkal it gis nañ li ngeen def ci dëkk bi. Ca ndaw ñi dafa doon loo xam ne lu am solo la, jàppale askan wi, fexe ba kenn ku ne mën a demal seen bopp. Heure bu nit ñi mën a demal seen bopp rek, lu baree bari yaakaar naa ne duutuñu sax xaar état, ndax état li ko war bu ci dee nekk encadré ñu mel ni yéen, ngeen taxaw ci seen wàllu liggéey, encadré yeneen activités yu mel ni yii. Bu ndoxee tuuti kon lañ koy daal di dooyee mooy liggéey réew mi. Liggéey réew mi nag ci yeneen mbir, ay pont ak yeneen ak yeneen, waaye nit ñi moom sukkandiku nañ ci yu mel nii pour réew mi mën a avancer. Kon nag bu nu sañoon Ñëpp dugal ci seen loxo. Bu ñu sañoon nit ñëpp di fi ñëw di xool li ngeen di def lan la ak naka ngeen koy defee pour ñu mën koo yaatal ci askan wi yëpp. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, di wane ne à part aujourd'hui fas yéene naa lu nga nekk ma ànd ko ak yéen, fas yéene naa tamit ànd ak yéen ci liggéey bi ngeen di def. Fu ma ko mën a eggale fu ne danaa ko eggale. Kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ko seefi rapport yaa jeppe daay wi jafal ku ne. Waaw waaw, ndeysaan.
Muntaxa mi sagal na la.
Sët wi ni roog doom moo soññu saay doom ëllëg ki lay doon na doon kiile.
Ak cant war na.
Waaw waaw.
Murit bi raw na.
Ndeysaan.
Sëñ Muntaxa mi sagal na la.
Yaa dolli ngëm yi,